Patriote yi, siyaar naa leen, bëggee laa leen. Démb la ma waxoon juguma ci commando Baye Cheikh Omar Diagne, waxuguñu ba léegi seen dernier mot. Patriote yi, barki Seydina Mohamed, ñun lu ñuy wax ni c'est pour que yéen ngeen def très attention ci Cheikh Omar Diagne ak commando Baye. Man yëf yi dama ci am preuve yi leer nañ. Gis ngeen commando Baye liggéeyul kenn ku dul Cheikh Omar Diagne. Instant yi commando Baye Cheikh Omar Diagne lay jàppale ci campagne am. Loolu patriote yi foog ngeen dugal ko seen xel. Te gis ngeen commando Baye temps yëpp live yi muy def, gars yi bëri comprendre ñu nag, c'est-à-dire ñoom xam nañ bu baax patriote yi nuñ ki wala Ousmane Sonko. Gars yi, gis ngeen commando Baye nu muy wax ak naan ay Cheikh Thioro Mbacké, ay nu mu tudd Cheikh Thioro Mbacké, El Malick ak visé wul ñoon de, Ousmane Sonko lay visé. C'est-à-dire ñoom dañoo amul fit visé Ousmane Sonko directement, mais indirectement lañ koy visé, parce que commando Baye su taxawee ci live am naan ay Pastef du gagné Dakar, Pastef amatul doole Kaolack, yooyu yëpp xeetu manipulation la. Yàlla na élection am suba suba, bu fekkente ne li muy wax ni dina am, parce que Seydina Mohamed, bu élection amee Pastef mooy gagné fépp fépp. Ñun amuñu oppose, ñun xoolal, ñun kenn, ñun suñu biir ñoo koy kiwal. Mais ñoom instant bii nii dañoo nekk di jouer rôle boo xamante ne yéen comprendre woo leen sax. Moo tax su ma gisee yenn patriotes yi di dugg commande live commando Baye di ko kiwal nii, damay naan ñii ba tey comprendre ñu quoi, ba tey comprendre ñu. Billahi, Cheikh Omar Diagne instant bi dafa frustré wu, mënu ko wone directement. Moo tax xoolal buy Cheikh Omar Diagne li muy wax tegu ko fenn, tegu ko fenn, du xam-xam li muy wax ni tegu ko fenn. Maa ngi dégg ñenn ñi di kaas Grand Mousse. Grand Mousse lépp lu mu wax dëgg la. Bu leen ñuy sonal. Cheikh Omar Diagne lan, Cheikh Omar Diagne lan la ci projet bi? Defu fi dara. Lan la ci projet bi? Defu fi dara. Lan la Cheikh Omar Diagne def? Bu leen ñuy sonal. Cheikh Thioro Mbacké, l'honorable Cheikh Thioro Mbacké, l'honorable Cheikh Thioro Mbacké, bi laax bi di tàng, bi gars yi di dugg kaso, ñun suñ musaan gis Cheikh Thioro Mbacké, gis El Malick, barki Seydina Mohamed, ñun ñëppay kontaan. Boobu pro mu ngi ci kaso bi, patriotes yi dañ daan yàkkamti gis El Malick muy wax wala Cheikh Thioro Mbacké wax. Gars yi, benn affaire yi foog ñu dugal ko suñu xel. Oto 50 millions, oto 50 millions, oto 50 millions laa wax de, moo gën oto 20 millions boo xamante ne xolal chaque 6 mois da nga koy yóbbu, chaque 6 mois da nga koy yóbbu ñu koy defar. Defar bi ñëw après ñaata la lay dikkee? Kaay bu la ñuy sonal, ñun projet bi rek la ñuy topp. Ñii xoolal Sonko la ñuy visé wu, dañoo amul fit rek taxaw jàkkaarloog Sonko, loolu rek la. Waaw, ñun nag kenn mënu ñoo manipuler. Yenn patriotes yi di dugg laay boobu noonu, lu kooku yéen la rek. Mu ngi noonu, ñun Sonko rek la ñuy topp ak projet kese. Mu ngi noonu. Cheikh Thioro Mbacké doxalal, El Malick doxalal, loo leen def rek nice, ñun ñu ngi seen ginnaaw.
Cheikh Omar Diagne day opposé wu, dina opposé wu, waaye woohoo, Cheikh Omar Diagne, bu la neexee taxawal nga opposé wu. Réew day am opposition, lii moom mooy dëgg. Gis nga Ousmane Sonko, démocratie la woote, indépendance, mais lii ma gis ñenn ci patriote yi di ko doxalee du indépendance, du démocratie, waaye ay intérêt personnel képp la. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ma sàkk, sàkk la yow, sàkk yonent bi, sàkk sëriñ si, sàkk Ousmane Sonko, sàkk Diomaye Faye, sàkk El Malick, te chaque jour ñu critiquer Yàlla pour muy leer. Kon bu ngeen bu nee dañoo bañ ko critiquer El Malick Ndiaye ak ki nga xamante si mooy Aïda Mbodj, nga ni bu kenn war ko critiquer, yow ba boo taxawee nga ni patriote nga, Sénégal moo taxoon ngay xeex, dama naan kii li muy wax waxi naa feq la quoi. Pour man mënuñuy nekk ci am réew yore nguur nga ni léegi kenn du critiquer, ku wax nga ni kii day opposé wu ji. Cheikh Omar Diagne dina opposé wu ji Sonko, na Cheikh Omar Diagne opposé wu wala mal. Réew mi kenn moomu ko di, ñun ay patriote la, ñun ci ñuy xeex ba fal Ousmane Sonko ci leen bokk. Mais du taxaw taxaw ñu taxaw ñu ne kenn du opposé. Ku bëgg a opposé wu, demal nga opposé wu. Ñun li ñu amal solo mooy état bi na liggéey, ñun loolu képp moo ñu amal solo. Mais ay kii dafa bëgg a opposé wu, bëgg a opposé wu, loolu ñun ku koy wax yow xamoo réew, yow dof buy wax nga. Ñu waxante dëgg, Cheikh Omar Diagne li mu fi wax yépp bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, waxi dëgg képp la wax. DER bii ku xool ni mu doxee nga xam ne échec total la ci Aïda Mbodj mi nar a def. DER kenn du ko jox poste mag, xale lañ koy jox, xale bu xam nu réew di doxee. Deuxièmement, oto yi mu wax ci El Malick, critique indi foofu, mais El Malick mooy kan ba kenn du ko critique? El Malick Ndiaye ñaata yoon la fi critique Macky Sall? Ñaata yoon la El Malick génne critique Macky Sall? Boobu fu ngeen nekkoon? Nañu waxante dëgg, bàyyi naa fiq.
Fii kenn gënu fee bëgg kenn projet bi. Ñun chaque jour ci projet bi lañuy xëy di ci yendu ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne dañoo xeex ba dee te kenn xamu leen. Bu ñu ne ci réseaux sociaux bi yaakaar ne projet bi ñun kese la.
Ziar kontaanee Kona c'est le bon. Moussa Ndoye Bane nee na deru Cheikh Omar Diagne lay yàq. Moussa Ndoye Bane, Cheikh Omar Diagne mosuñu koo tëj. Ñun taalibe Cheikh Omar Diagne léegi nekkatuñ taalibe Sonko, ay taalibe Cheikh Omar Diagne lañ. Ndokk ba ñun liñ daan wax Cheikh Omar Diagne, biñ ko daan défendre, biñ ko daan tëj ak di ko jaay doole ci nguuru Macky Sall, défendre boobu lañ continuer di ko défendre. Bokkuñoo ak ñi nga xamante ni ñoo ngi taxaw di dal ci kawam tey te ñoo ko doon défendre démb. Ñun lañ doon défendre la ñuy défendre ba tey. Projet bi la ñuy défendre. Képp ku bokk ci projet bi ñu lay jaay doole, dañ lay défendre. Macky Sall moo ko doon jaay doole, ñu di ko défendre. Tey yéen ñii bu ngeen ko dee jaay doole, dañ koy défendre. Tey yéen ngi commencé di ko jaay doole. Waxuma sax jaay doole, mais di ko kàccal, di ko fenal. Ruslu na trop nag nga ni Cheikh Omar Diagne kenn mësu koo tëj ndax Pastef. Xanaa Pastef nekkul Sénégal la doon xeexal? Cheikh Omar Diagne tëj nañ ko ngir Sénégal. Ousmane Sonko xeexalul woon Pastef, Sénégal la doon xeexal. Man dama yaakaar ni yéen da ngeen a wérul wala man lan mooy seen problème? Ousmane Sonko tëjuñu ko woon ngir Pastef. Bu doon ngir Pastef kese, li mu daj du ko daj. Sénégal la doon xeexal, mook Cheikh Omar Diagne ak ñun ñëpp bokk di xeexal Sénégal. Yow moom yaakaar naa ni sax Sénégal nga doon xeexal. Macky Sall ne du ngeen fi xeexalee Sénégal ndax seen gis-gis bi ngeen am, bëgguma ngeen jiite réew mi. Cheikh Omar Diagne ci loolu lañ ko doon jàppee. Léegi tey ngeen di distinguer naan kii moo doon xeexal Pastef, kii moo doon xeexal Ousmane Sonko, kii moo doon xeexal Ousmane Sonko. Sax xeexalul woon boppam, Sénégal la ko taxoon di xeex. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit di toog di wax naan diw moo ay Jibril Waar a taxoon ñu jàpp ko, ay diw, mais mosuñu ko jàpp ci événement Pastef. Mais yéen ay nit ngeen. Cheikh Omar Diagne di défendre maanaam wala boog Pastef nekkul woon philosophie bu nit yi di défendre, nekkul woon benn gis-gis bu Ousmane Sonko am boo xamante ne nii dañuy gis ni lii lu am sens la. Képp ku bokk ak moom gis-gis, Macky Sall ne la du fi amee. Wala boog pour nga nekk koo xamante ni da nga doon xeex, il faut nga adhérer Pastef wala nga ànd ak Pastef ba boo xeexee ñu ne yow Pastef a taxoon ngay xeex. Te ndayi mbilli gi Pastef taxuloon muy xeex, boppam taxuloon muy xeex. Tey yaa mën a toog di clash Cheikh Omar Diagne, waaye mën ngaa défendre Aziz Ndiaye mi nga xamante ni bi Cheikh Omar Diagne di xeexal réew mi, di ànd ak Ousmane Sonko di xeexal réew mi, moom Aziz Ndiaye mu ngi ànd ak Macky Sall di tëggi làmb, di nelawal askan bi. Nga ñuy bëgg a blanchiral Aziz Ndiaye, di ko teg ci table bi, di ko invité ci ay live, di jéem a raxasal ñu Aziz Ndiaye. Te barki démb lañ ko woo ba mu tay la xaalis, tay la kër pour mën a nekk en liberté. Nekk leen ay nit. Sénégalais yi ngeen di waxal, ngeen jomb yenn kàddu yi di ko yëkkati di ko teg ci table bi. Cheikh Omar Diagne au moins mës naa bokk ak gis-gis ak Sonko ba muy metti di xeex, ñu koy tëjandoo ak Sonko. Nga ne benn mérite la am, mooy bokk ak Jomaay cellule. Yaa bon te yaa soxor. Xanaa nit boo amul woon moom bokk ak moom gis-gis sax bu ko yàq. Heureusement ba mënoo koo yàq. Léegi nag képp lu ngeen jël mooy képp ku jug di wax dëgg bu wuuteeg bi ngeen bëgg a dégg, ngeen gaafal ko. Léegi ñun ñi sax di wax dëgg, ay taalibe Cheikh Omar Diagne ngeen ñuy def comme ni waa APR doon def, mooy ku défendre Ousmane Sonko ñu ne taalibe Ousmane Sonko, xaru Ousmane Sonko ngeen. Waaye boo mënee comprendre Mimi Touré mi nga xam ni bi ñuy rey askan bi mu ngi ànd ak Macky Sall, nga mën a comprendre Abdourahmane Diouf, war ngaa mën a comprendre Cheikh Omar Diagne. Te Ousmane Sonko li ngeen di wax naan critique, Ousmane Sonko moo toog ak waa Walfadjri ne leen bu ngeen bëggee Pastef gouverner 50 ans, critique yi nay jóge ci waa Pastef, na Pastef di opposé Pastef. Cheikh Omar Diagne nekk ci projet bi, xeexal projet bi, ñu tëj ko ba tàyyi ndax projet bi, ndax projet bi philosophie la pour Sénégal la. Képp ku doon xeexal Sénégal, Ousmane Sonko nga doon jàppale, ndax Ousmane Sonko Sénégal la doon xeexal, xeexalul woon boppam, xeexalul woon Pastef. Mu ne képp ku gëm projet bi, képp ku bokk Pastef, nga ànd ak xeex bi, nañu ñun nañuy faxante dëgg ci suñu biir. Léegi ku ne Cheikh, ku ne El Malick Ndiaye oto mi, ñu ne patriote 50 50 la. Ku ne Cheikh Thioro Mbacké warul waxee nii, ñu ne non, patriote 50 50 la yu Assane Mesere yi defeyaan bi. Ku ne non, giseewuma ko nii, ñu ne aussi Ousmane Sonko lañ bëgg a jëm. Te Assane Mesere, yow maa ngi wax ak yow, yaa ngi làq keroog. Gars yi dañu am seen i nitu bopp quoi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Keroog yaa ngi jàpp Ministre des affaires étrangères bi, lekk rek nga ko deful. Yacine Fall, wax ko lu la neex te ba Yacine Fall, Ousmane Sonko ko fal, Diomaye ko fal. Léegi ñun ñu ne d'accorduñ ci El Malick Ndiaye, nga ni ñun Ousmane Sonko la ñuy xeex, dañoo ñemewul. Ñu ne d'accorduñ ak Cheikh Thioro Mbacké li mu wax ni ku àndut ak El Malick ci li mu wax daal la El Malick moo la gën. Ñu ne non, Ousmane Sonko la ñuy xeex, dañoo ragal. Si Assane Mesere, yaa mën a fo, yaa mën a caaxaan. Waaye Moussa Ndoye Bane, Assane Mesere, ci ay caaxaan yu metti ngeen nekk. Assane Mesere moom xamante ne.